Soxal plainte bi nga xamante ni wala sax double plainte yi ñuy daal di rek nemmeeku ni ki tey ni dañu ko daal di jëmale ci général Moussa Fall nekk fi, yaakaar naa ñu bari xam nañ ko ci réew mi, muy coow loo xamante ni it daal dinay wundu ni ki tey rek ci rek lu gën a fës ci actualité bi. Baye Ndongo, général Moussa Fall tey ak ñaari plainte yi nga xamante ni daal dinay aju ci am ndoddam, mu mel ni ndax commencé wuñu di sentir benn rupture boo xamante ni mi ngi am ak nguur gu yees gi nga xamante ni ñun ñoo fi ñëw, ginnaaw ba ñu gisee benn citoyen boo xamante ni dafa daal di def plainte jëmale ci ab général tey ba ñu ne ki def plainte bi war nañ ko daal di déglu ni ki tey jii rek foofee ca Grand Yoff.
Soxna Amina, xam nga Sénégal moom kuy topp information yi ak li nga xamante ni moo daal di am, di nga xam ni bu baax a baax rupture mu ngi commencé di marqué wu, ndax buñ demee ba ñuy tudd général Moussa Fall nekkoon au commandant de la gendarmerie, yoroon lépp loo xamante ni daanaka moo jëmoon ci présidence am ak présidence ak la ci jëm. Tey ñu ne un citoyen sénégalais, un gendarme, dafa daal di déposer plainte contre général Moussa Fall. Mën nañ wax ne changement am na, waaye xam nga ñu ngi wax ñaari plainte, mais boo xoolee coowal Moussa Fall mën nañ ne mu ngi ci énième dossier am ci juróom mbaa juróom benneelu cas, ndax li nga xamante ni mooy coowal Yankhoba Diba amoon na fi, ñu jàpp ko, génne ko gendarmerie, torturer ko. Liñ ko doon toppee mooy ci nemmeeku tuur yi nga xamante ni le président de parti du parti Pastef Ousmane Sonko doon na ko def, ñu ne woon moom moo doon joxe des informations sensibles au président Ousmane Sonko de Pastef, ñu daal di koy dàq. Capitaine Touré xewoon na fi, nekk ci gendarmerie nationale, nekk capitaine ci coowal également dossier Adji Sarr. Gis nga nu mu demee ba li nga xamante ni génn na ko gendarmerie, perdre lépp li nga xamante ni moom la fa amoon. Tey ñu ngi wax Ibrahima Diagne, waaye tamit am na beneen sénégalais boo xamante ni mu ngi tudd El Hadj Malick Niang, également porté na plainte kii di général Moussa Fall. Te boo xoolee les mêmes motifs lañ koo plainté, muy lan? Muy torture, muy jaay doole, mooy bundu xatal, waaye tamit léeg-léeg di teg ay tuuma yoo xamante ni ne respecté wuñu hiérarchie bi nga xamante ni moo nekk au sein de la gendarmerie, ba mu waral ñu daal di leen teg loxo, nëbb leen jant bi. Muy loo xamante ni nag man jàpp naa ni li nga xamante ni moo am ca Guinée ak le commandant Toumba, mu am ay procès yoo xamante ne amoon na fa, ñu bari di ko joxañ baaraamu tuuma jëm ci yenn dossiers yi di ay alkaati, ñenn ñi di population bu Guinée, ba yoon daal di defal ab procès public, ñu mën a lijjanti li nga xamante ni moo daal di lié le commandant Toumba ak population yu Guinée. Jàpp naa ni man Baye Ndongo Fall, procès général Moussa Fall dafa war a am Sénégal. Bu amee Sénégal, kii nga xamante ni tey mooy Ibrahima Diagne, muy El Hadj Malick Niang, muy capitaine Touré, muy Yankhoba Diba, muy yeneeni sénégalais yoo xamante ni tey ils étaient au sein de la gendarmerie nationale, nekk ay forces de défense et de sécurité. Tey bu ma nee gendarmerie, am na ci ñeneen ñoo xamante ni tey ci yeneen i ay corps lañ nekk, muy lu ñu yàgg naqarlu, waaye tamit muy loo xamante ni daf leen yàgg métti. Gis nga Sénégal, soxna Aminata, dañ doon kaas loo xamante ni daa jëm ci njiitu réew yi ak président yi, mu jëm ci li nga xamante ni mooy hyper présidentialisme, muy léeg-léeg doole bu ëpp boo xamante ni dañ koy am, luñ bëgg a def def ko, lu ñuy xalaata def sax duñu si concerté wu kenn xool ba xam respecté na normes yi ñu def ko. Waaye tamit dafa am lu mel noonu jëm ci ñi nga xamante ni tey ñooy ay généraux di ay commandant, nga xamante ni ñu ci bari boo xoolee journaux yi tey ñu bari ñëwaat nañ ci, ñëwaat en réalité ci li nga xamante ni moom la Ibrahima Niang Diagne di toppee ki nga xamante ni mooy général Moussa Fall. Koo xamante ni nee nga respecté wul hiérarchie, nee nga ni nga xamante ni da koy comporté wee au sein de la gendarmerie jaarul yoon. Ñuy wax ni kii nga xamante ni Ibrahima Diagne bokkoon ci garde présidentielle, amoon ci place bu am importance, doon ci jouer rôle bu tamit bu incontournable, ñu xëy tey daal di koy nëbb jant bi, ndax ñu ngi fàttali ne en février 2023 lañ ko tegoon loxo, daal di jël ay dossier am. Buñ sukkandikoo ci li nga xamante ne moom la wax moom Ibrahima Diagne, liir nañ sa publication sur Facebook, nee na code de conduite boo xamante ne mooy fiche bi nga xamante ne tey gendarmerie nationale moom lay sukkandiku ngir mën la noter, xool sa évolution, xool sa discipline, xool performance yi ngay def au sein de la gendarmerie.
Dañ koo falsifié, defal ko ci ay appréciation yoo xamante ni tey hiérarchie bi buñ ko xoolee rek, soit dañ koy suspendre, ñu tëj ko, mbaa nga dàq ko. Loolu noonu la dund au sein de la gendarmerie. Jàpp na ni kenn tegu ko ku dul le général Moussa Fall. Mooy li ma doon wax sànq. Tey yell na ñu daal di changer yëf yi. Nekkoon na au commandant de la gendarmerie, am na ay décret présidentiel yu ñëw ñu soppi ko, remplacer ko. War nañoo mën a saytuwaat li nga xamante ne tey durant biñ koy nommé ci poste boobu mu nekkoon ci yor grade boobu, lan la defaloon sénégalais yi ak sénégalais yi nga xamante ni depuis lors ñu ngi ñaxtu, muy ay homme de tenue di génn ne général Moussa Fall daf leen di tëj, di leen gaañ. Ñenn ñi ne général Moussa Fall day commandité ay yoo xamante ne tey rafetul, jaarul yoon, muy doole boo xamante ni tey amoon na ko. Li ma ci bëgg a wax mooy léeg-léeg dañoo war a taxawaat, xoolaat taxawaayu gendarmerie nationale wala les forces de défense et de sécurité, muy neutralité absolue bi nga xamante ne war nañ ko am jëm ci langue politique. Tey da ngay gis koo xamante ni dañ naan la c'est un président de la république wala c'est le premier ministre, ñu ne la commandant diw wala général diw mooy bras droit am. Ba ñenn ñi sax dañ naan président bi fi nekkoon wala ñenn ñi fi nekkoon yoroon njiit, bu ñu doon def le sale boulot, dañ leen jaarale ci ñenn ci ñoom. Te yaakaar naa ni taxawaayu takk der warul nekk loolu. Moom dafa war a nekk tey pour protéger les populations, waaye tamit gérer li ñu naan le maintien de l'ordre. Mooy tey bu jafe-jafe naree am ci réew mi, nga génn assurer sécurité des populations ak seeni ay biens. Tey dem nañ sax ba ne ñi nga xamante ni tey ñooy ay takk der di sol tenue, buñ demoon ba ki nga xamante ni mooy njiitu réew mi génn bëgg a doxal ay doxal yoo xamante ne àndul benn yoon ak li nga xamante ne dëgg-dëgg moo war a nekk lu baax ci askan wi, ñoom war nañ leen ni taxawaay bi ñu war a am mooy taxawaay nekk ci wetu askan wi. Ndax kat ak lu mu mënti demee, tey askanu Sénégal moo fiy des. Président bu ñëwee day am benn durée bien déterminée ci mandat am, bu jeexee dinañ soppi ak président. Président boobu bu ñëwee dinañ soppiwaat président. Askanu Sénégal moo fiy des, moo fiy wëy di nekk. Donc je pense que ni tey ñoom bu ñu leen fi falee, ñu nekk auprès de ces présidents wala auprès de ces ministres, war nañoo mën a liggéey liggéey boo xamante ni liggéey bu ànd ak éthique la, liggéey bu ànd ak déontologie la, waaye tamit liggéey boo xamante ni kenn du la xool naan la accam. Général Moussa Fall, waxuñu ne moo def wala deful de, waaye jàpp naa ni man dañoo war a ubbi procès pour général Moussa Fall daal di statuer ci li nga xamante ni depuis lors ñu ngi ko ci tudd.
Babacar, ñoo ko déggandoo, général Moussa Fall mu mel ni li ñu koy tudd ci ay dossier bari na lool ginnaaw nguur gi nga xamante ni jot na fi jóge. Ndax tey jotul tey.